Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbooloo moo yéem ñëpp. Tax xale yu mel nii, ku leen jàppale si làmb dinañ sori. Boo gisee ñu siy sonn di si ñàkk suñu temps, journaliste yëpp ñëw, mais bëgg booy dem la, bëgg booy am ngor, bëgg booy am jom, bëgg booy xam liñ doon, bëgg booy xam booy yi leen topp yàlla nañ. Parce que mbër ay xale rek topp ko di perte. Mbër ay xale dañ kaa war a topp di bénéfice, mais mbër ay xale waru kaa topp di perte. Kon looloo waral ñuy sàmm boo yu mel nii, di leen dugal ci làmb yi, di leen gañoo, ñuy dem di yóbbul seen yaay. Ku si gañe sa yaay nga yóbbul. Ndax daam mi am na si leneen lu mu nekkoon, mu teg ko fële, xam ne loolu du caaxaan la, mu ñëw di dëggal boppam. Kon ñun presse bépp ak autorité Guédiawaye yëpp dañoo war a génn jàppale boo yi, parce que ku si mel ne Balaj Balaj bëre na barki de moo njaay, mais jàppale si war dëgg gisu si kenn si autorité yi. Te booy bi autorité yi dong ñoo ñu mën a jàppale suñuy booy Guédiawaye dem. Kon manaar du fi nekk ñuy laaj kenn, dañuy ñëw si ndey mbili ji, ñu laaj ko li ko neex si combat bi ak li ko métti si combat bi ñu tax a jóg. Mu teew indi fi xale boo ay mbooloo moo xamante ni kenn xamul fi mbooloo mi yem. Ba pare mbooloo mi sew, mbooloo moomu pour ñu jënd billet rek, non, du ñëpp a yem jënd billet. Te daam ñi ko bëgg ñëpp ay tuut tànk lañ. Daam, ziar nañ la, nuyu nañ la, looy wax open press?
Waaw, onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Maa ngi nuyu sama xarit yëpp nga gis nii ñu taxaw. Waaw, maa ngi nuyu tamit waa koñ bi, di leen wax ni maa ngi jégalu. Barke Seydina Muhammad, lii yombul. Xam nga ñu ngi leen di déranger suba ba tey, ba ci làmb ji noonu lay demee. Maa ngi nuyu waa koñ bi yëpp, di leen wax maa ngi jégalu, di leen sant, di leen gërëm. Fall, man làmb ji du ma waxati ko, waa sama nit yi laay waxal. Fall, ñii yal naa leen fay seen xol. Baay baay, ñii nii ni ñuy sonnee si man nii. Baay Fall, yal naa doon champion, sagalee ko sama xarit yi. Yaa ngi dégg?
Da koy doon.
Waaw, man Fall, barke Seydina Mohamed, man làmb doon nekkul woon sax samay affaire.
Mais lan mooy sa problème? Nga dugg si rek, ñoom Fatma Dia ne da ngaa dugg rek jooy.
Waaw, man maanaam ñii dama leen defarul dara, maanaam lu tax ñu toppee ma nii. Yaa ngi dégg? Xale yu ndaw yi gaañ man, barke Seydina Mohamed, baay, man su ma entraîné wul jéem a doon champion, man baa doola laa, du ma nit.
Non, yow champion nga.
Woon na sëñ Fallou Mbacke, ñii nii man du ma wax kenn instant, du ma ñaan nit. Xam nga lan laay wax? Sama xarit yi bëgg ma, yal naa leen fay niñ ma bëggee nii. Sama rax yi di topp sama ginnaaw di xool ci man, barke Seydina Mohamed, su ma amee si làmb kenn du sëgg ci ñoom. Ñoom bu ñu amee si làmb du ma sëgg.
Daam, boo toppee loolu doo waxtaan. Déglu rek, daam bu toppee gërëm bi du waxtaan, xol bi daa jege, day gaaw a jooy. Baal ñu dugal ko si combat bi, baal booy ba ñëw. Mais daam, dégg nga gars yi nee nañ booy bi da laa sàcc doole, loolee ñu tontu si loolu.
Waaw, loolu moom dimanche lay leer. Xam nga am na yoo xam ne nii waxu mooy loolu la. Yéen fekke ngeen lépp, xëj na wax ji nii da leen a neex rek, mais ku su nekk fii fekk nga lépp. Man Fall, man la indal la xaatee bi. Am na yoo xam ne soo coo fiilu courant ma ko gënal. Yaa ngi dégg? Ñii nii man ak ñoom mbapat ba tey la. Bu ñu gisoon ci man yaa fuus duñ ma topp. Bu ñu gisoon ci man ñàkk fayda duñ ma topp. Fall, yàllaa moom ndam, mais dimanche sama baxan laay bàyyi esaat te yàlla rek tax. Maa ngi ñaan yàlla na ma sëñ Fallou wallu si. Fall, ndam bii bu gënee si man, yàlla na raamal waraa ñëw. Fall, bu gënul si man, yàlla na ma danda sori. Waaw.
Mais beneen laaj bi si des, daam, déglu la daam. Waa ji nee na daa fasal yéene taxaw ak yow pour xeex. Loolu tey lañ fa dem jëli ko, mu ne fasal yéene taxaw ak yow pour xeex. Bu xeexee loo koy tontu?
Waaw, sama kanam gi li ma la wax keroog rek, ay rëndal balaag laa ci bëgg. Xam nga rëndal balaag, xotteeku day mat xotteeku. Su ma sañoon ay xotteeku yu yem ba fii laay am. Waaw, mooy loolu noonu.
Daam, kon sa jabar ji bu ñëwee du fi fekk taar de.
Non, billaay walaay, su ma sañoon ay xotteeku yu mag laay am, loolay rëndal balaag. Fall, lu mu ci bëgg rek, bisimilah, sama kanam a ngi. Xam nga ñan laa bëgg a sagal? Waa Raadawee, waa Arlem, waa Njóobeen, waa Xelkom, waa Baylaay, waa Njaareem, sëñ Assane, Massa Bees, Malika, Njaareem, Alba, Gàddaay, ñii laa bëgg a sagal. Bu fekkee maanaam jaayante mooy maye si làmb, dinaa am si làmb.
Beneen bi si des, Fatma Dia jëlal.
Mais lamb daam, maa ngi lay nuyu. Ngay bëre combat boo xamante ni ki ngay bëreel, dégg nañ ko li mu wax, mu ne nekk woon adversaire potentiel am. Li tax mu jël ko day relancer carrière bi, moo la dàq bëre, moo la mën, ndax nee na yow amoo capacité yu ko mën a daan. Loolu lan nga ko?
Waaw, sant yàlla, ni ku nekk sa ngëm-ngëm ngay waxee chaque jour. Mais man bii mooy sama 12e combat pour man. Ah, Barke sëñ Fall, Modou Lo sax bu taxoon fii mën naa koo daan. Ñii nga may wax nii sax dañoo minime. Lu leer laa la Fall, man X9 moo nekk sama ginnaaw. Yaa ngi may dégg? Maam Balla, ñoom Balañ mu ndaw, ñoom am, ñoom Papu, yaa ngi dégg? Caatu Arlem, ñoom Fils a Góora, yaa ngi dégg? Ñoom Amar Naar. Man laa la wax, su ma doonul mbër, ñooñu ñu ngi sama ginnaaw te ay mbër lañ.
Mais moom benn defet la am.
Garaawul, déggoo li ma la. Ñoom maa ngi nuyu ñoom Ahmed Ceddo, sama xarit yi may àndal yëpp, ñoom Issa Laay, sama gaay yi, su ma limee damay jum, ñoom Biram, ñoom As Góora, yaa ngi dégg? Sóoraaleel bu njëkk bi, ñoom Nicolas Seexi, kër yi may, kër gi may ngemboo, kër njaago yi, aw ma seen fay. Waaw, dañ may defal lépp, yaa ngi dégg? Man ci ma njaago de. Waaw, man ci ma njaago de. Wóor na sëñ Fallou, man njaago yaa may dooleel. Damay lekk mbaam su ma demee ci dex gi, damay lekk ay jasit ak lépp. Wóor na Yàlla.
Parce que adversaire
Fall kooku noonu aw ma lu may wax ak moom.
Moo tax amoo dara looy wax ak moom?
Capit ñamit, dimanche dafa jot ba pare. Su ma fi nekkee di wax, coow li day bëri.
Mais combat bi si sa carrière bokk na combat boo xamante ni ba nga dalee bëree ba tey daye combat bi si côté communication. Gis nañ daam ñi nga xamante ni sax dañ ko bàyyi wuñ ko woon xel, ci combat bi dañ ko bàyyi xel. Ñu gis si combat bi dafa am loo wone. Lan la, lan moo xew wala importance combat wala mbër bi ngay bëree wala?
Waaw, damaa tardé sax. Baye, maa ngi nuyu ñoom Liiru Jaan, ñoom Gako, sama gars yi. Yaa ngi dégg, 54 ASC yi ñëw yëpp, ñoom Fils de Balla. Waaw, Géejawaay, Gakou 2, yaa ngi nii, caatoo ngi. Baye, Géejawaay yëpp a génn dooleel ma. 13e Géejawaay gi yëpp ñu ngi leen di woo. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Daara jeeg ñëpp. Voilà.
Mais daam ba tey tontuwul question yaa moom day gërëm.
Ama du ma wax ak moom dara.
Dame, maa ngi lay nuyu di la ziar. Donte daam yow la mbëdaa, yow la targalees bi indal la xaatee bi ngay wuyoo, mais dañoo gis bataille mystique bi bëri lool lool lool. Lan la?
Li nga indi tey si cimikaay la wax, noo ko gisee?
Waaw, man de booy, su ma neexoon bañ a dem sax si ay maara. Man xale yi ñoo may ñaanal. Xanaa gisoo lu nekk fii si ay doomu xale? Man su ma neexee bañ a dem si maara.
Ragalul loolu yow.
Ñëw rek di indi seeni bagage. Baye Fatma Dia, nga ni waxuma dara si Ama. Ama du ma wax dara si ñoom.
Parce que nee na moom day xeex, day Nee na moom day xeex, nee na dóor ba mu tëdd lay.
Xam nga man.
Ama Kuusa ACT la la yow, kuusa ACT la. Ama kuusa ACT la la wax.
Dame, benn question moo ma dese. Sa combat bi mun nañoo xaar mu gaaw lool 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 wala?
Waaw.
Combat bi ndax dina gaaw?
Laay, man samay bis munul musul yéex. Bii mooy sama 12e combat arène. Baye, du ma wax dara si Ama.
Su la woowee ci xeex Bu la woowee ci xeex.
Xam nga lu tax? Lu fi ñëw c'est bon, garaawul. Man xam nga si ñan laay wax. Baye, ba ma ñëwee, xam nga lu tax ma jooy? Gis nga li nekk fii nii. Ñii wa tax may rayante. Ama lu mu indi jour ba, barke Seydina Muhammad, fekk fi lu pire.
Bu leen neexee.
Suñu neexee bu bëree ba pare du ñibbi wala déggoo ni la wax. Suñu neexee bu bëree ba pare du ñibbi.
Mais deux combats ngeen ci am, deux combats ngeen ci am, muy yow ak Mame Balla. Te dégg nañ Mame Balla lu mu wax, nee na dafa soxla trois points yi ngay indi ko.
Il faut ngeen déglu mu déglu conseil yi. Gars yi, il faut ngeen déglu mu xam lan lañ koy laaj. Rapport bi mën a neex.
Mame Balla, dégg nañ lu mu wax, mu ne lépp si yow lay dépendre. Da ngay bëre indi 3 points, mu indi 3 points, muy 6 points. Est-ce que 6 points yooyu dina kii làmb, est-ce que dina yomb si yéen ñaar?
Nee na kële 3 points lay wut, ngay wut 3 points.
Waaw.
Léegi ku si daan am 6 points.
Waaw.
Léegi nee na say 6 points, est-ce que dina yomb?
Waaw, samay 6 points de, man de gëm-gëm bi ma am mooy sëñ Fallooy sama yaakaar. Te bu ñu eggee stade di nga xam ne sëñ Fallooy sama yaakaar. Fall, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax waa koñ bi maa ngi leen di jégalu. Seydina, yéen fekke ngeen lépp. Waaw.
Da nga bokk ci ñi dàq bëri say morom. Man dama la topp 2010 ba 2025, muy 15 ans. Mais am nañu wax ne Dame Junior dafa dese woon sérieux ci làmb. Mais bu sérieux woon ci làmb, instant bi ci kaw la koy fekk. Est-ce que Dame dafa jël conscient ne instant bi làmb du ay fo, nga jël sérieux, jël làmb au sérieux, fas yéene jëli la nga moom, wala Dame Junior bañ xamoon moo fi nekk, wala Dame Junior new look la? Loo ma tontu ci loolu?
Yaa ngi dégg question bi?
Waaw. Waaw, yow Seydina, war ngaa xam ne sax changé naa. Nee naa la bu njëkk làmb maa doon def nu ma neex. Mais Fall, su ma entraîné contact li ci war booy yi nii cabala ba galaa ba cee ba cappit njër la seq ak ñoom. Yaa ngi dégg? Maa ngi nuyu général Baye, moo ma defal laxasaay bii. Booy yii nii, Déggoo li ma la wax, booy yii nii cabala ba galaa ba cee fa cappit njër la.
Booy nee nga waxaat.
Mais Nabou yaa daan, lan nga koy wax? Gis nañ mu ñëw ndax yow Nabou yaa daan.
Yaa daan ñëwam ji loo si wax?
Waaw, Nabou yaa daan dafa baax. Nee naa la kooku noonu, barke Sëñ Fall, Fii àdduna kenn dàqul way Nabou yaa daan. Àdduna laa la wax, kenn dàqul way Nabou yaa daan. Ñu ngi ñaan Mame Balla, yàlla na ko Yàlla may ndam, suñu grand frère Nabou yaa daan. Yàlla na la Yàlla fay sa xol ak sama géwél bi may tëgal ñu muur dumu yaa. Yéen presse bi yëpp, yàlla na doon ay télé ay télé. Yaa ngi dégg bay, maa ngi nuyu sama rakk balay. Xam nga kan mooy balay bu baax? Maa ngi nuyu sama rakk balay. Boo ñàkkee lu ne ngay dégg. Yaa ngi dégg Fall champion la. Defe naa yuy daw làqu di wax yeneen, loolu moom la balañ lañ wax ñun, voilà.
Mais wuy ma, est-ce que yaa ngi sóoraale écurie boobu la balañ jóge bëri? Yow yaa fa war a génnaat toog bëri, yaay fay bor bi.
Nee naa la ñii su ma tukkee ñu tukki, ñii ni ñoom suñu tukkee ma tukki. Ñii seen am-am sama am-am la, sama am-am seen am-am la. Waaw, bu soobee Yàlla ñoom déggoon ma la man Fall luy naqar dimanche bi passé dinaa ko def dimanche bii di ñëw mbégte bu soobee Yàlla.
Mel caat, mel caat, mel caat bu waalo.
Mais tey dañoo ñëw fekk fi caat muy magam nag jóge waalo ñëw seet si ko wal fa wal fa. Mais caat, foo nëbbutu yow ba pare, yow foo nëbbutu?
Waaw, maa ngi jégalu avant tout, souvent moo def open press ma jaar ko guddee. Waaye li may ñaan rek mooy autorité Guédiawaye yi fi nekk ñu jàppale mbër yi fi nekk. Ku fi gis lu fi nekk si ful, bu nga jàppalee si wàllum billet, ku si mel ni Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Massata Ala Ndiaye ak Balla Gaye ak Lac de Guiers, ñoom Aliou Seye, gars yi nañ jàppale gars yi si wàllum billet mbër yi ndaw yi. Surtout kii doomu Guédiawaye la, ma am ferte ñëw mooy ragalu si lu fu mu doon te doomu gaynde la, kenn du ko ñaanal mu réew, ko ñaanal mu gudd fan. Guédiawaye lay jooy moom kese moo tax fu lu mu baax ma ngeer ko. Man Guédiawaye laa dëkk, moom laay noyee, moom laay sangoo. Ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bañ ma bañ la. Man ragaluma loolu yow.